Ndaw tamit en tant que envoyé moo tax ñu ndar kepp fukki penc yi ak ñaar, nga xamante ne boo jëlee ca déem yàq jëf, Guy Salaan, Mbot, Kaay Findiw, Jekko, jël Mbakkana, Sanca ba, jël Ngaraaf, jël Kaay Ousmane Diène, daal di jël Cëriñ, fukki penc yi ak ñaar yépp moo regroupé mbootaay mii. Ba noppi ñu lawtaan ko mu dem jaar ci quartier traditionnel u Dakar yi. Ñu bëgg nag mu nekk mbooloo moo xamante ne dafay ndar kepp Cap Vert. Moo tax Cap Vert la ñu bëgg di utiliser, ndax bu ñu xoolee région du Cap Vert fii ba Mbijëm, fépp foo xamante ne doomu Lébu nekk na fa, bëgg nañ la génnee boole la ci mbir mi, ndax dañoo dajaloo takkatoo pour doon benn, nekk ay bouclier, nekk ay nit ñoo xamante ne seen ginnaaw kilifa la ñu bëgg a nekk. Sunu kilifa yi mooy ñi nga xamante ne ndonga ndaam lim na leen léegi, donc seen ginnaaw la ñu nekk. Lu ñu wax ñun ñoo ko wax, lu ñu waxul waxuñu ko. Ci seen ginnaaw la ñu nekk, topp ci seen ay tànk. Ñun dañu bëgg a nekk ñii nga xamante ne dañuy topp rakk day topp mag, doom topp baay. Ñun bokkuñu ci ndaw yi nga xamante ne ay lébu lañ ba noppi di xas suñu askan. Bëgguñu doon boobu ndaw. Suñuy kilifa suñ ñu waxee ñuul na, ñu ne leen kukk, buñ ñu waxee weex na, ñu ne leen tàll. Toog nañ fi jamono ñu tëj grande mosquée, ku nekk di wax, ku nekk di wax. Grande mosquée du jumaa bu ordinaire. Buñ doon wax mun nañ wax ne jumaa bu extraordinaire la, ndax grande mosquée ay marché ñoo ko wër. Petersen moo fa nekk, marché 4C ak marché Tilène ak marché Sandaga, am na ñu bëri fa la ñuy jullee. Tey jii kenn bu fa duggee am feebar bii ñuy wax Covid 19, kooku bu ñu ne asalaamaaleykum mën na ko tas ci Sénégal yépp. Bokkul ak jumaa bi nga xamante ne ci benn dëkk la nekk, waa dëkk ba ñoo fay julli, suñu paree ku nekk dugg sa kër. Mun nañ ne jumaa grande mosquée jumaa la boo xamante ne dafa ndar kepp Ndakaaru yépp, ndax képp dafay kii, nit da jóge Yëmbal, nit jóge Caaroy, nit jóge Pikine ñëw jaay si Petersen, nit jóge Yaraax. Donc kenn bu fa duggee ci biir amee fa jàngoro ji, bu génnee da koy yóbbu ci gox yooyu yépp. Moo tax décision bi nga xamante ne moom la imam ratib jël, ku nekk nag di ci wax, te li mu wax waxul dara lu dul lu yonent bi wax. Donc vraiment ñun ñu ngi ci ginnaawam tey, ñu ngi ci ginnaaw ëllëg. Kenn du wax ne imam ratib ak communauté lébu, ndax bañ ñu waxee ne mbas bi am na ba tey mu léegi mu tolloog 2 at, sunuy mag génnatuñu, réunion tuñu ci sunu siège bii. Ñun ñoo ko njëkk a ibbi pour def ci, ndax ni mu demee la grande mosquée lañ ko bëggoon defee, ñu ne doo leen ko defee grande mosquée, moo tax ñu ñëw ci siège bi, ñoo ko njëkk a ubbi. Mais sunuy mag tëjoon nañ seen siège, tëj grande mosquée, tëj jumaa fukki penc ak ñaar, ba noppi toog seeni kër, ndax loolu la boroom xam-xam yi digle woon. Def nañ ko nag. Mun nañu wax ne kenn du wax ne communauté lébu ñoom ñoo yokk mbas mi tey ba fii, kenn du ko wax. Ku waxal Yàlla dina wax loolu. Donc vraiment ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant, ndax décision la woon bu metti te ñoom jël nañ ko. Bi ci des mooy dañoo toll ci période boo xamante ne période bu doy waar la. Sunuy mag dem nañu, sunuy kilifa dem nañ fële ca Wakaam, daal di def ay déclaration. Imam ratib wax, grand sëriñ wax, ñu jël ko adduna bi yëpp di mbamba ba ay doom yoo xamante ne ay lébu yoo xamante ne xamuñu seen bopp. Parce que ki ma tuddee lébu bu xamul boppam mooy kiy toog di xas kilifaam, mooy kiy toog naan dafay jéem a yar ay kilifaam. Kilifa kenn du ko yar, kilifa kenn du ko yar. Xamuñu seen bopp, toog ci télé yeeg ci rajo yi, lu nekk ñu koy wax di ko yàq, yàq ñu ko kenn lu dul seen kilifa. Ñun ndawi Ndakaaru doxuñu ci loolu. Ñun suñu kilifa lu ñu wax loolu la ñuy wax, lu ñu waxul waxuñu ko. Ñoom kese la ñuy déglu, ñoom kese la ñuy déglu. Dem nañu ñu joxoñ ñaari nit, Joxoñ nañu Diouf Sarr, joxoñ Alioune Ndoye, joxoñaale képp kuy doomu Cap-Vert koo xamante ne yaa ngi ci sa gox di ko xëccoo, ñun kooku la ñuy jàppale. Ñoom de loolu la ñu wax. Donc daal ñi nga xamante ne ñooy politique dañuy toog ci seen gox yi, koo xamante ne dem na sax ba ñu dàq ko wala ñu gañe ko fa mu nekkoon, mu ne man bàyyi naa localité bi, maa ngi dem militer ji Dakar. Donc ku nekk da ngay téye la nga yor ci biir réew mi, ci sa biir région, ba noppi nga ne kaay leen ñu bokk Dakar. Duñ ko nangu, ñoo bañ, ñoo bañ, mënuñu nangu ñoom ku nekk bokk li nga bokk ci biir région yi ba pare bu ñu ñëwee Ndakaaru ñu ne Ndakaaru kenn moomu ko, ñëpp ko moom. Waaw, Ndakaaru ñëpp ko moom, mais Ndakaaru ñun ñooy autochtones yi, ñun ñoo fi dëkk. Lébu ku ko xam xam ne lébu du boddi konte ci xeet, parce que loolu moo ko créé. Lébu loolu moo ko créé. Xeet bu nekk dafa jóge fu nekk bañ fa nooteel ñëw Ndakaaru. Dëkk nañ fi ak ay naari libanais, dëkk nañ fi ak ku nekk ci Ndakaaru. Est-ce que mos nañ dégg ne benn lébu jàppale nag benn naar libanais? Kañ la fi naar libanais yi nekk? Te fukki penc yi ak ñaar, juróom-benn yëpp ñu ngi féetee Dakar Plateau. Naari libanais yi ëpp ñu ngi dëkk Dakar Plateau. Est-ce que mos ngeen dégg ne lébu jàppante nag naar libanais? Ñun xamuñu boddukante ci biir xeet, parce que ñun képp koo xamante ne grand serigne keroog mu ngi koy wax ci émission bi. Donc képp koo xamante ne Ndakaaru nga ñëw dugg fi, am fi doom, am fi jabar, dañ lay considérer comme ku bokk su ñun. Donc ñun yaatal su ñun la fekk baax.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Ndakaaru, asalaamaaleykum fukki penceex ñaar. Man la Mame Mbaye Ndoye mi nga xam ne moom la ñu dénk lu jëm ci wàllu mbirum santé. Mu war a wax tey ci programme bi nga xam ne ndawu Ndakaaru war nañ ko doxal ci journée bi dem ci penceex ñëpp. Philosophie bi nag tey li waral point de presse yi mooy ñëpp xam nañ ne suñuy kilifa yi Ndakaaru dañu tëj li nga xam ne mooy jumaa yi. Lu tax ñu tëj ko du seen coobere bopp. Waa kër docteur la ñu waxal, surtout imam, mu teg ko ci sart yu leer, wax ko li feebar bi am, mu tegu ci charia ak li nga xam ne moom la waa kër docteur wax, tëj jumaa yi nga xam ne mooy ñeenti jumaa yi Ndakaaru yi. Boobu ba léegi nag teggiwul tànk, mi ngi si. Lu taxit ñu gën ko leeral mooy toujours waa kër docteur ña nga xam ne ñoom la ñu waxaloon ñëwaatu na ko feebar bi teggeeku na. Kon loolu moom moo tax ba léegi xeex boobu ñu doon xeex pour xeex mbas mi jóge fi si fukki pencee ñaar ak Ndakaaru wërngal këpp, te mu nekk seen imam, mu nekk ci loolu di ko wéyal ba léegi. Di wax ne rek esprit patriote moom moo ko téye boobu ba tey muy xeex pour pandémie bi jóge si. Kon loolu ñu jàppee ko noonu. Ñu nag ndawu Ndakaaru ñu ñëw fekk si ko ci xeex boobu. Mooy lan? Ñoom ñooy mag ñi, ñoo yor jumaa yi, yor jàkk yi. Ñun nag ndaw yi ñoo yor suñu kantan. Ñu ne li ñu mën a def pour jàppale suñu waajur yooyu ci xeex bi mooy kon ñëpp xam nañ ne saa yi ñuy wax corona Ndakaaru la ñuy gën a tudd. Saa yi ñuy wax corona Ndakaaru la ñuy gën a tudd, rawatina Ndakaaru ville fii nga xam ne moo ëmb fukki penceex ñaar. Ñu ne kon it ñun ndaw ñi nag il est temps que ñu jug. Jug pour lan? Waxtaan ak askanu Ndakaaru. Bu ñu ne askanu Ndakaaru nag bàyyiwul kenn. Képp ku yeewoo Ndakaaru ak dëkk boo mënti jóge, boo xësee ba dugg Dakar rek si askanu Ndakaaru nga bokk. Ñu ne tey dañuy def caravane wër Ndakaaru wërngal këpp, rawatina fukki penceex ñaar, seeti leen, waxtaan ak ñoom, wax leen li nga xam ne mooy suñu mébét. Mébét bi benn mébét la, ndax kenn du ne dégguñu li waa kër docteur digle. Mooy lan? Nañu respecter les mesures barrières. Bu ñu respecter les mesures barrières, defe naa ne feebar bi dina gën a dan. Beneen bi mooy ñuy raxasoo saabu, ñi nga xam ne amuñu gel di raxas seeni loxo ba mu set, wala ñu jël gel yi di ko diwoo seen loxo yi. Beneen bi li gën a am coow mooy affaire vaccin yi. Baax na ñu waxtaan seex askanu Ndakaaru, parce que ku ne Ndakaaru ne Sénégal, parce que population Sénégal yëpp ñu ngi ci biir Ndakaaru. Ñu waxtaan ak ñoom, xamal leen ne vaccin yi nañ ko dem defi. Ñi nga xam ne jot nañ def seen vaccin te dese deuxième dose, ñu pousser leen ñu dem defi vaccin yooyu. Rawatina nag bu ñu defee vaccin yi ba pare, parce que des fois nag gars yi yor jikko yi faaleen yeex jaañeen yi, bu ñu defee vaccin yi ba pare rek ne mucc nañ ci feebar bi.
Def vaccin yi taxul nga mucc ci feebar, dafa ne am na lu mu la ciy aar de 60 % wala de 80 %. Dina màtteex du màtte, ñu ne boo defee vaccin yooyu ba pare, teewul na nga continuer respecter les mesures barrières. Loolu moom moo tax tey ndaw Ndakaaru jóg ne ñun ñooy jeunes yi, war nañu wàcc sur le terrain, def caravane, jël masque yii ngeen gis fii, plus de des milliers de masques mi ngi fi, dem may nit ñi masque. Masque yi nga xam ne ñu ngi julli tamit, ñëpp dinañ leen servi tey, ku nekk dinañ la jox dotation boo xam ne lu jëm ci weer di nga mën a téye sa bopp pour mën képp kuy dugg di julli si ñu mën la jox. Bu ñuy wër si mbedd mi tamit, léeg-léeg ñu gis ñoo xam ne xaw nañu sàggan, maanaam benn yoon bi nga leen di may ñaar du tax ñu yele, mais ñu xam ne am na ay ndaw yu jug di jëm. Ndaw Ndakaaru nag li ko tax a jug rek mooy bien faire. La mag ña mënul def, ñu nekk ay doom, nekk ay sët, nekk ay jarbaat, ñu taxaw fa defal leen ko pour Sénégal am jàmm. Ndakaaru bu amee jàmm ci feebar bi, Sénégal am jàmm, parce que ku wax ne Ndakaaru te kon ñun Yàlla def na Ndakaaru lañ dëkk, amuñu feneen fu ñu dem, Ndakaaru rek lañ ñor, te nattu bi ñun la dal, ñu uuf askanu Sénégal yëpp. Kon tëddee njaaxaanaay daf ñu war a mat. Buñ ne Ndakaaru rek, du ñu seet làkkat bi, du ñu seet keneen, du ñu seet lébu bi, dañ naan askanu Ndakaaru. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo fi cosaanoo, xeex bi na démarré si ñun. Te commencé nañ ko tey te duñ ko bàyyi. Saa yi ko suñu doole mayee, dinañ jug wàcc sur le terrain def ko. Gis ngeen matériel yi ni mu takkoo, yenn yi ñu ngi fi, yenn yi ñu ngi si oto bi, lépp ay bonne volonté la, ay doomu aadama yu dégg ne ñu ngi si rek, ñu jug di ñu jàppale. Fëgguñu benn bunt, binduñu kenn lettre, demuñu kenn na ko kaay dimbali. Képp koo leen dégg mu ñëw jàpp si rek, moom moo ko dégg, ñëwal boppam jàpp si liggéey bi. Kon imaam, defe naa ne balaa ñuy dem, comme yow yaay jiite fii si jàkka ji, di leen njëkk si yéen, jox leen ay dotation yu mat sëkk. Ñu de gars yi nag, bu leen ne sama penc la nag, ñun waa Santhiaba lañ, dinañ leen jox dotation bu doy pour képp ku fi julli, comme ni ngeen koy defee. Gis nañ ko, kenn du dugg si buntu jàkk ji te doo jël masque yi. Loolu moo doon deuxième point bi. Bu ma paree, ñu jox ki nga xam ne mooy coordinateur li nga xam ne mooy mouvement bii ñuy wax Ndawu Ndakaaru. Mais ngeen baal ma, sànq dañuy gërëm Samba Camara. Samba, sañu ma toog nga nekk si ginnaaw représenté dara ci Ndakaaru te du mu la tudd. Su ma yoree micro bay wax, Yàlla ak jëmm ji moo tax. Moom laa naw, ma gis ko mu nekk si Ndakaaru, yor di koy puso di defar, ma koy xool, di ko xool, di ko xool, ba tey ma am fitu wax. Kon tey ku dégg Mambay rek na jàpp ne moom mooy Samba bu ndaw, parce que.
Di wax ne daal loolu la ndaw Dakar waxoon, dinañ ko wax def ko. Nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa, nga xam ne ñun wàcc ñu benn yoon yoon nag. Di wax ne nit bu fekkee da nga am ay kilifa, ñu jiitu la fi, ñoom ñëpp tegoon seen tànk ci mbaax, ci yiw, ci koo xam ne ku séenoon magu lébu xam ne kii di ñëw kat magu lébu la. Moo tax ñu xool jamono ñi mu tëddee, ñu ne ñun kat jot na nag ñu jug wéttali suñuy kilifa fii nga xam ne mooy Ndakaaru. Ci lan? Ci lépp loo xam ne suñuy maam ak suñuy baay tegoon nañ fa seen tànk ci mbaax, ci yërmande, ci jéggale, ci dëkkoo ñëpp nag, yaatal ñëpp. Ñu ne kon jot na ñun ñu sol dàll yooyu nag, continuer tànk suñu foofu mag ñi tegoon seen tànk, ñu teg ko fa. Mooy ñun ndaw Ndakaaru leen rek lañu woote, mooy dañu woote ne ñëw leen, ñun askan wépp ñu bokk ndey bokk baay, ànd liggéey réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal, xam ne amuñu lu ko ëpp. Fii nga xam ne mooy Ndakaaru amuñu lu ko ëpp. Fii nga xam ne mooy fukki penc yeeg ñaari ci Ndakaaru, di sagu lébu gépp nag, nga xam ne lébu gu baax gu ne soo ko waree ci fukki penc yi di nga koy fekk. Nga xam ne ñooñu xam ne ñoom la ñu lim léegi, nga xam ne lépp luy mbaax ak teraanga ak yiw donn mag ñi ci yiw, nga xam ne fa lañ tegoon seen tànk. Ñu ne woon nag dinañ jug jàppale mag ñooñu ci yiw, ci mbaax, te wax ne ñun kat dafa am loo xam ne doon nañu ko benn yoon. Dañoo xiif jamono fi mu nekk tiit, jamono fi mu nekk li ñu gis ci Facebook yi, gis ko ci WhatsApp yi, ay saaga ñoo xam ni wax lu ñaaw, loo xamal sa nawle wax ko. Ñu ne nag ñun loolu doon nañu ko benn yoon suñuy maam nag. Ñu ne nañ leen jug nag, àndandoo waxtaan ak ñii nga xam ni ñooy suñuy doom, di suñuy sët, di suñuy jarbaat, wax leen bu leen jël ndono mii de, ndono mii de du ndono mu baax. Mag ñi lu fi bàyyi woon mooy yiiw, mooy teggin, mooy orma, mooy luñ la mës a xamal. Danaan la xanaa de bàmmeel nga koy xamee, waaye keneen du ko xam. Waaye daal ñuy wax ne mbokk yi, ku ne sañ nga nag bu jamono tolloo fii nga waa say bokk yëpp nag, den wax ne seen i bokk rek leen di woo, ndaw yi Ndakaar leen di woo, woo seen i soppee leen di woo ci ànd bokk ndey bokk baay, ànd jàppoo doon benn, di yëkkatindoo di tegandoo ci lépp loo xam ne day jëmale askan wi kanam. Ñu ne kon bokk nañu woote fii nga xam ne mooy penc mii nga xam ne mooy penc Santhiaba di siège bi, ñu woote fi, waxtaan fi, jàllale fi suñuy message. Waaye di wax na daal Alaaji Maxa, loolu rek la wax de.
Moom ak ay bokk waxuñu leneen lu dul loolu. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax yàlla na nu Yàlla may ñu eggalee ko bis, ñu commencé ko bisimilahi rahmaani rahim, teggalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax nag mii nga xam ne mooy mbas mi, ñu profité waale ci, jàllale waale ci, ndax mbas mi dafa ñëw nekk loo xam ne dafa bette, di feebar bu bette bu jaaxal monde entier. Ah, ñu ne nag comme jot na ñu dugg si suñu biir mbokk nag, na leen takk leen masque yi, laal leen gel yi seeni loxo, mooy tontu leen, dànnante leen, jël leen pikiir yi ngeen pikiiru, ndax jamono ko laaj. Te ki nga xam ne mooy buur, bu fekkee ne loolu la digle, ah, bu fekkee ne ndaw nga nag bokk ci askan wi, bëgg loo xam ne day dimbali say bokk, da ngay ñëw nag ànd ca loolu xam ne moom la buur wax. Te buur nee na nanu takk masque yi, nee na nanu laal gel yi suñuy loxo, nee na nanu dànnante, nee na lépp loo xam ne moom mooy indi feebar bi nan ko moytu. Te defe naa ne ci loolu la ñu nekk ba moo waral gis ngeen sunu masque yaa ngi nii, gel yaa ngi nii, lépp loo xam ne dañuy dimbali ci feebar bi ba suñuy mag yii nga xam ne ñoom lañ des, Yàlla guddal seeni fan, musal leen ci lii nga xam ne day lore. Moo taxoon daal ñu woote, waaye woote bi daal loolu rek la: jàmm la, asalaam la, bëgg am mbokk gi ànd doon benn, dimbalante, yërëmante, te xam ne nag amuñu lépp suñuy bokk nag. Te dégg naa mag ñu baax ñu nit amul lépp ay bokkam. Mën na ñu ne lu diplôme yi bari bari, lu alal ji bari bari bari, ah, jàpp ne nag nit mënut a gën ay bokkam nag. Te jàpp naa ne askanu Lébu nag ñëpp nag benn bokk lan. Kon di wax ne daal foofu daal lañ doon wax ne ñu ngi fay yemb ci kanam. Nuyu bu baax a baax suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk suñu wet. Jaraaf Abdou Paye ngi nii suñu wet, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñu nekk suñu ginnaaw, di wax ne daal ñun ndaw yi Ndakaaru daal loolu rek moo ñu tax a jóg. Kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di ñaan lépp lii ñu jublu yàlla na si Yàlla defal lu kawe suñu njot boobu ormati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu.